RFM matin, 8 heures jot, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ay lënt lu nu mën a njort ak rëq-rëq ci bërëb bopp faju yi, ndax interne ak ancien interne hôpital yi ci grève diirëb 3 ci fan li ko dalee altine tey jile. Jamono yu F2S it naka noonu, ñoom dakkal liggéey bi diirëb 3 ci fan li ko tàmbalee ñu ne àllarba ji di ñëw. Wàllu xibaar bokk na ci jàppante jamono yu convoi bu Ousmane Sonko doon jàll ci Cikki, am na ci ñu ami gaañu, ñaari wàll yëpp muy Pastef di APR, ku ne di ko jiñ sa morom. Présidentielle 2024 ci Sénégal, candidat la moom Abdourahmane Diouf, njiital parti bi di Awale, démb la ko xamle ca Tëngéej ca gëmu fekk baax. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis wi ca commune bu Gandiol, benn néewub soxna su toll ci 45 jàpp 50 ci at la ñu fa daal di gis dimanche ak léegi nag la réeroon ni mbokkam seede yi kenn ci jege ñaaleem Cheikh Gueye, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Waaw, rob bi nag xamaguñ ko parce que sapeur ak gendarme yegseeguñu pour ñu def constat bi yooyu. Xam naa il faut dañ koy jéem a yóbbu. Loolu lañ ciy xalaat, moo tax xam naa rob bi daal mënaguñu xam ban heure lay war a doon.
Lan ngeen di wax kilifa yi ak mbir yu mel nii?
Waaw, kilifa yi daal li ñu leen wax mooy mbir yu mel nii ñu ngi si jéem a taxaw rek, ndax wax dëgg Yàlla depuis si 18h30 ba léegi ñoo ngi ci nii di jéem a làmbaatu pour mën ko gis, mën ñu ko gis. Itam amuñu itam wax dëgg Yàlla jàppale boo xamante ni mën nañu jàppale ba nu mën ko, amuñ ko wax dëgg Yàlla. Naa dañuy def suñuy pexe rek ay mbaal ak di jéem a def pour mën ko gis. Waaye wax dëgg Yàlla néew nañ si doole trop. Kilifa yi daal war nañ ñu si jàppale ndax jafe-jafe yi wax dëgg Yàlla metti na, parce que ku lap di 6h30 ba léegi wax dëgg Yàlla war nañu si jàppale daal, def na ay dafa gën nañu ay matukaay daal.
Njàqare geneen bi yoon ca Bambey, lakk gu miti goo xamante ne néeg benn commerçante foofee la daal di defab dóom, daanaka yóbbu koppar ya fa ne woon 2 ci ay millions, yàq-yàqeet lépp luy jumtukaay ak matuwaay foofee, daanaka soxna si desewul dara. Xibaar yi bokk na ci it secteur bi di wàllu wér-gu-yaram ak yëngu-yëngu yi nga xamante ni ay bés bi menees na ko caa njort ak ñi yëngu ko waa association interne ak ancien interne hôpital yi. Grève 3 fan la ñu dogal li ko tàmbali altine tey jii. La ñuy ñaaw lu ñu ne mooy ñàkk doxale gu nguur gi ci engagement yu mu jëloon seen digg ak ñoom. Président mbootaay gi docteur Assane Diouf, ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba.
Dafa am ay engagement yoo nga xamante ni suñu autorité de tutelle muy ministère de la santé dañ ko jëloon jëmale ko si ñun, ginnaaw bi nga xamante ni déposé nañ préavis de grève le 13 septembre pour wax leen ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Jafe-jafe yi nag, benn bi mooy depuis ba ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec, interne yi ay jafe-jafe yu métti lañ fi la ñuy dund, ndax interne yooyu ci biir hôpital bi lañ dëkkoon. Ba ñu tëjee hôpital bi, hôpital yi ñu leen yóbbu kenn joxu leen fa ay logement, hôpital yi ñu leen yóbbu tamit joxuñu leen benn indemnité, joxuñu leen benn, amul benn prise en charge bu nga xamante ni ñoom jot nañ ko. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy ay retard paiement indemnité. Interne bu nekk dafa am ay indemnité yu ñu ko war a fay. Depuis ba ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec, interne yi nga xamante ni foofu lañ nekkoon dañoo am ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri pour jot seen indemnité yi nga xam ne seeni droit la ñu war leen ko fay. Toog nañ 2 mois yoo nga xamante ni hôpital Aristide Le Dantec fayu leen seen indemnité. Bu loolu weesoo, hôpital Fann, service bi nga xam ne moom mooy service de garde, dañoo jàpp ne dañ ko war a organiser waat, ndax depuis bañ tëjee hôpital Aristide Le Dantec, service bi lu muy jot ci malade dafa yokk, te loolu c'est normal. Logement yi nga xam ne moom la hôpital Fann jox médecin interne yi nga xam ne ci seen droit ci biir hôpital bi lañ war a dëkk, ay logement yu yàqu la, ay logement yu baaxul la. Loolu moo bokk na ci li waral suñu mouvement de grève. Ak li nga xamante ni mooy insertion ancien interne ñi nga xam ne dañoo pare seen internat, ñu ci bëri dañuy jànkoonteel ay jafe-jafe ngir am liggéey. Ñuy woo interne yépp ñu respecter mouvement de grève.
Grève médecin interne ak ancien interne, waaye grève bu beneen mbootaay gu kër docteur, fédération bi nga xamante ni moo F2S, ñoom it 3 fani grève yoo xamante ni li ko tàmbalee àllarba lay doon 11 ci weeru novembre nag ñu amal ab dox boo xamante ni ñoo koy seq ci réew mi yëpp ak seen i ñoñ. Nee nañu nag wàññi ak dokkas lëf ci seen i salaire du leen tax a dellu ginnaaw. Bu nu sañoon kilifa yi seq ak ñoom yi waxtaan, bokk na ci premier ministre monsieur Amadou Ba. Cheikh Seck la du ci àndal, moo jiite kuréel gi, ñu déglu koog Georges Déthié Diop.
Ñu gis ni xeex bi commencé woon nañ ko, mais dañu gis ni impression ni gars yi dañuy bëgg a fonto te dañuy bëgg a yab. Loolu mooy vérité, parce que bëgg a fonto ak bëgg a yab nit Mënoo nekk ci ay négociation ba pare nga def li nga def ba pare nga taxaw nga ne kenn du ko wax. La mbaa ministère des Finances def taxaw ne kenn du ko wax, dinañ ko wax. Ñoom ñoo taxaw gëmloo ñu dëkk bi amul xaalis, moo tax ñu jox indemnité de logement 50 000. Ñu ne cas bu ñu ñëwee ñëpp dinañ am, ñu ñëw ñu ne genn wàll gi la ñuy fay, te ñan wax ni genn wàll gi la ñuy fay ñoo ëlbatiku créer seen bopp indemnité 300 000. Loolu lañu wax, nee nañ looloo tax ñu mere ñu commencé dagg suñu salaire, te dagg salaire boobu teguñu ko ci benn yoon. Bu fekkee nag ay nit ñoo leen di woo téléphone laan dagg leen salaire te teguñu ko fenn, je dis c'est d'une extrême gravité, te loolu la ñuy def. Maintenant nag lañ ci jublu moo di leen mooy pour nit ñi daal di am lu leen métti ni ah kon dagg nañ seen salaire dinañ reculer, mais loolu daf ñoo gën a engagé. On a commencé les négociations sectorielles au niveau du ministère de la Santé, mais na toog ñu waxtaan ci trouver des solutions du leneen. Yeneen ministères yi, muy fonction publique, muy urbanisme, nañ toog ñu waxtaan. Mais ñu lu ñuy demandé mooy c'est le ak collectivité territoriale, li ñuy demandé mooy premier ministre, comme conseil des ministres ba le passé wax na ci ne rencontré na ministres yi nga xam ne dossiers yi concerné na leen, mais amul suite. Moom la ñuy xaar na coordonné comme ni ko Boun Abdallah Dionne defoon, na woo ministres yi ñu toog ñu def monitoring situation bi, ñu continuer les négociations. Loolu moo gën. Su ko deful nag lu ci xew ñoom la. Moo tax dinañ grève 3 fan, àllarba, alxames ak ajuma. Am nañ marche du moins le 11, dinañ def benn assemblée générale à Nabil Choucair le 10, jeudi le 10 incha Allah. Suñu delluwul ginnaaw, duñu dellu ginnaaw. Rétention d'information bi tam day continuer incha Allah.
Ñu des wàllu wér-gu-yaram. Bu njëkk école formation ci wàllu gériatrie gérontologie di fi am yëngu ci wàllu pajam mag ñi, missionnaire yu Marie Immaculée ñoo taxawal l'école bu ni mel. Formation bi nag ñu ngi ko duppee Institut catholique ouest africain des métiers de la santé. Leeral li Mame Assou Kane.
Bëgg jëmmal bëgg-bëgg église bi jëm ci feebaru màgget yi, looloo waral Congrégation des missionnaires oblats de Marie Immaculée samp ab école de formation, Institut catholique ouest africain des métiers de la santé. Bu ñu sukkandikoo ci curé paroisse Marie Immaculée bi nekk ci Parcelles Assainies, li wundu loolee mooy fexe ba ndaw ñi am spécialisation jëm ci gériatrie, gérontologie ak prise en charge mag yi. Père Pascal Faye.
Ñun dañoo taxaw ngir jàppale ndaw ñi ñu gën a jubluwaat ci ay possibilités yu bees. Institut bi bëgg a former ndaw ñi, tasaare leen ci biir dëkk bi ndax ñu mën a orienter mag yi. Institut bi dina gunge ndaw ñi ba licence ba master sax, niveau étatique, ndaw ñooñu mën nañ am seen diplôme d'état.
Bile bâtiment nga xam ne am na 10 salle de classe, dina jël ci lu toll 200 ndaw ba noppi amaale yeneen filière.
Dañu bëgg a njëkk a xool qualité bi, moo tax dañu restreindre mbindu mi. Capacité bi bu bëree ba bëri 200 élèves la ñu mën a recevoir, te boo xoolee fu ñu jëm nii xëy na dinañ ko weesu. Am na délégué médical, am na vendeur de pharmacie, am na secrétaire médical, yooyu yëpp mu ngi fi.
Mu ñëwoon teewal Monseigneur Benjamin Ndiaye, vicaire épiscopal chargé de formation bu archidiocèse bu Dakar, di wax ne bile école dafa ñëw ca fa ñu ko soxlaa. Abbé Georges Corée Diouf.
Bu ñu xalaatee ay formation ci wàllum gériatrie ak gérontologie, lañ ca jublu mooy innover waaye tamit yaatal suñuy offre de service ci wàllum wér-gi yaram.
Bile daloo nag ñu amaloon ko ci teewaayu maire Parcelles Assainies bu Cambérène, rawatina nag autorité yu nekk ci église catholique bu Sénégal. Mame Astou Kane, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Astou. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay jàppante yu metti diggante garde corps yi Ousmane Sonko ak ñenn ñu dëkk ci Cikki, village la bu ne ci département bu Mbour. Juróom am cay gaaju, bokk na ci alkaati. Coow li nag mu ngi jibee ci turu Adji Sarr bu ñu fa tudd. Leeral li Ndeye Mati Dieng.
Ousmane Sonko mu ngi woon ci commune bu Diass. Nemmeeku tur am déet, njiital Pastef li mu xamle woon moo di jeexal la département bu Mbour loolee 23 fan bi ñu génn. Waaye mu dem toglu ak Cekki Cekki ba nga xamante ne sax fa la xeex amee diggante ay garde du corps am ak ay ndaw yoo xamante ne liñ leen di tuumaal moo di tudd turu Adji Sarr. Turu Adji Sarr woowee ñu tudd nag neexul ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay garde corps Ousmane Sonko, ñu daal di leen di dóor ba gaañ ci ñoom ñaar ñoo xamante ne dañ leen mujjee yóbbu hôpital. Ci noonee itam waa dëkk ba di xamle ni garde corps Ousmane Sonko yi dañoo yàq seeni bagage, daal di toj seeni vitre, yàq itam këru responsable APR bi di Fatou John mi nga xamante ne sax chargé de mission la ci présidence. Responsable APR boobee ci ab audio WhatsApp muy sàkku ndimbal ca ginnaaw gi itam mu ñuy xamal ne dina xaatim ab plainte ngir kalaame ci yoon Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom la jàpp ne moom moo waral lii yëpp. Laata loolu nag gendarmerie ma nga ca Diass ngir daal di delloo siwaat jàmm ji. Ndeye Mati Dieng, Diass, rajo.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Service sécurité Ousmane Sonko defuñu lu may tontu ci ak cokkaas tukkee ci Ñi di ay farandooy responsable APR boobee. Loolu mooy gis-gisu Mamadou Lamine Dianté, coordonnateur Pastef bu Mbour. Dàqul xalaatu yóbbu agresseur yooyu ci yoon. Mu ne ñu teewlu koog Mohamed Jo Diop.
Tey dañ doon def suñu dernière étape fii ci Cikki. Buñ duggee ci dëkk bi nag, dem jaraaf bi dalal ñu. Buñ paree ci dalal, dem ci monsieur Seck Ndour, yor mouvement war a dalal président Sonko. Ci waxtaan bi ci lañ dégg ne am na accrochage entre garde corps yi ak benn xale bu góor bu fa dëkk tudd Omar Ndione. Omar Ndione doon saaga, finalement jàppante am foofu, mais alhamdulilah, y a plus de peur que de mal, parce que dañoo gaañu gaañu bu ndaw la. Même garde corps yi après dëkk bi coow li bu mu jógee nag, xale yu góor yi jóg, dënn yi jóg, donc ñu commencé sànni xeer, mais kilifa yi génn nañ pour dalal leen. Ci garde corps yi am na ñu ci gaañ, mais gaañu gaañu yi taxu ko grave noonu. Ñu sant Yàlla bu baax. S'il y a une plainte à faire, nous aussi nous ferons notre plainte, parce que yàq nañ lu bëri si ci oto yi ñu yoroon. Am na pare-brise yu ñu toj parce que jet de pierre. Donc loolu yëpp dinañ jël ay photo envoyé ko à la presse, ñu publier ko.
Docteur Abdourahmane Diouf candidat la ngir élection palak njiitu réew bu Sénégal 2024. Moom njiital parti Awalé mu ngi ko xamle démb ci ngoon ca Tëngéej ga mu fekk baax. Diggée na Sénégal bu bees. Docteur Abdourahmane Diouf.
Maa woote ci biir Tëngéej pour waxtaan ak yéen. Waxtaan bi lu simple la. Man El Hadj Abdourahmane Diouf, dama fas yéene nekk candidat élection présidentielle bu Sénégal bu 2024. Bëgg naa tey nekk candidat élection présidentielle parce que bëgg naa delloo Sénégal jukkal. Ni ma yaakaar nag ne noonu laa ko mën a fayee mooy nekk président de la République du Sénégal, nga xam ne fa ñuy nase ak fa ñuy noccee, te la ñuy nas ak la ñuy noccee, yaakaar naa ne am naa ci xam-xam, mu proposé ko Sénégalais yi. Bu ñu ko nangoo ñu doxal, bu boobaa Yàlla dina def ñu am Sénégal boo xam ne moo gën Sénégal bii ñu yor tey. Waaye dama bëgg aussi nekk candidat élection présidentielle 2024 parce que dama nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi añatuñu ba suur, nit ñi lekkatuñu ba suur, nit ñi ndekkeetuñu ba suur, ñu reereetuñu ba suur. Ñu am indépendance mu def 62 at. Ma jàpp ne gàcc la ci ñun. Tey àdduna toll fi mu toll, mënuñu fexe bala nga xam ne moom la ñuy dundee ñu amel ko suñu bopp. Tey chaque fois bu problème amee ci àdduna bi, mooy comme li fi xewoon en 2008 wala comme li fi xew tey nii ci guerre bi nga xam ne moo am Europe, chaque fois lu mel noonu bu amee, Sénégal dafay jaaxle, parce que Sénégal amul ci biir gafagaam lu mu denc loo xam ne bu ko ñeneen ñi xañee lu mu war a dundee, moom dina am lu mu dundal boppam. Ma bëgg aussi nekk candidat élection présidentielle parce que dama jànge Sénégal, xam Sénégal nu muy doxee, gis ne lépp loo xam ne moom lañ ñuy jàngal di ko def ci suñu bopp doom yi, amu ci dara loo xam ne Sénégal moo ko xalaatal boppam ba ne lii kat moo gën ci sama askan, naa ko mooñ pour képp koo xam ne jàng nga ko, ëllëg nga amal njariñ Sénégal.
RFM Sport.
Docteur Abdourahmane Diouf, candidat 2024. Malal, ñëpp a ngi déclaré ba mu des yow.
Damay xaar fin du mois, alaaji.
Malal Junior Diagne, en attendant ñu tàggat yaram.
Ñu dem ak Teungueth FC bi nekk ci championnat Sénégal bi, lëmbe ko ñetti jongante, ñetti ndam. Démb la daaneel Génération Foot ca Pàkkamba ca Ngalandou Diouf, 1-0 la match ba mujjee. El Hadj Mbaye Badji mooy ki ñu tàggat nii dañoo waajal bu baax waa Génération Foot laataa nuy dikk ca Tëngéej.
Derby bi, ñun xamoon nañ ne Génération Foot équipe bu mag la te suñu concurrent direct la dans le championnat. Donc tey jii dañu waxoon ne il faut que ñu jéem a am 3 points ci moom. Donc 3 points yi, nan lañ koy amee? Mooy il faut que ñun ñu naxante ak moom. Ñun xam nañ ne GF ci transition lay football. Donc en premier mi-temps, on les a obligés pour ñoom ñu nekk seen camp pour essayer ñun ñu mun garder ballon bi, ut ay décalage, jéem a jouer, créer ay occasion. Après suñu perte ballon bi, ñu pressé leen pour ne pas que ñoom ñu mun a jouer seen transition. Donc on l'a réussi en première mi-temps. En deuxième mi-temps, stratégie bi ñu jël, ñoom dañ yaakaaroon ne dañ leen di ñëw attaquer comme en première mi-temps, mais ñun ñoo leen def coup bi ñu bëggoon def ñun. Mooy cela veut dire que attendre leen ñoom ñu ñëw, après ñu def leen transition bi. Et la preuve, but bi bu muy dugg, c'est sur transition. Loolu moo indi kiiwu match bi.
Démb itam Jaraaf dafa doon football ca Iba Mar Diop, amoon reporter bu yees bu desk sport bi yóbbu woon foofa, muy Ablaye Diop mii nekk ci technique bi tey jii. Ba mu fa demee nag, teewoon na Jaraaf ndamam nga mu am ci diggante CNEPS Excellence 1 bal ci dara, daal di nag dëgëraatal taxawaayam tuuti ci championnat bu Sénégal. Ci Ziguinchor itam, Casa moom dafa daal di dëgëral taxawaayam, dafa daan Gorée 2 bal si dara. Waa Casa Sport yi nag daal di nekk équipe bu léegi topp si waa Teungueth FC yi. Ndar, Linguère def na fa jaloore, ndax ci jongante yi amoon ci championnat bi yëpp, moom moo ëpp lu mu dugal si ay but, ndax 5 bal si dara la dóor équipe bu Dakar Sacré-Cœur. Abdou Majib Diagne jàngat na loolee xale mi def.
Ñu sant Yàlla, di ndokkeel xale yi, di leen jaajëfal, parce que lii lañ doon wut boobu ba léegi. Tey li ñu am dañ leen ko am, parce que ci occasion bu njëkk dañ ko dugal, te du sax woon occasion, ndax Souleymane daf ñu luxusal ay benn but boo xamee ni Ibrahima Guissé daan def, loolu la ma fàttali. Donc si gannaaw deux ñaari minutes après ñu am deuxième bi, donc assommé adversaire bi. Bon, moom tam mu nekk joueuse, muy gën a génn, ñuy gën a am espace di jouer. Du ma def lu dul sant, di ndokkeel, contenté ndax xale yi, parce que lii yàgg nañ ko wut, parce que boo xool match yëpp, Gorée, Jàmbaar, dañuy am occasion duñ ko dugal, mais tey dugal nañ ko. Léegi dañ gëm ni mën nañ ko, mu ngi si ñoom. Donc du nekk kontaan si ñoom, ñu jël départ nag, xam ni léegi jeex.
Léegi nag Pikine tam daa dina daan Jàmbaar 1-0 démb ci sa ca Alassane Djigo ja. Douane Tembo ak waa Stade de Mbour ku ne am benn sa kangi morom. Ñii di football si wàllu bési soccer bi, démb la ñu ñibbisi ci Sénégal gannaaw bu ñu jëlaatee Coupe d'Afrique bi mu nekkoon juróom-ñaareel bi yoon. Seen teeru ga ca aéroport Blaise Diagne ba ca Diass xumboon na ndax supporters yi, mbokk yi, xarit ak am di jàmm yi, waaye jëy ñu jëng tàggat yaram di Yankhoba Diattara itam teewoon na ca. Youssouf Bodian itam gàllo woon drapeau bi yori ndënd.
Mbégte 12e gaynde bi champion d'Afrique yi accès ci kanam capitaine bi di Alseyni Ndiaye daal di yëkkati trophée CAN bi nga xamante ni Sénégal gagné na ko. Bii mooy ñeenteelu yoon bu tegaloo, juróom-ñaareelu yoon ci 10 édition ak benn.
Dañ naan alhamdulilahi rabil alamin, di sant Yàlla bu baax bi ñu duggee si compétition bi si bismillahi rahmaani rahim, di génne si alhamdulilahi rabil alamin. Donc balaa ñuy wax dara, donc dañuy souhaiter la bienvenue ministre des sports bi, monsieur Yankhoba Diattara, di ko souhaiter la bienvenue ak trophée continental bi. Donc li si des mooy di waxaat alhamdulilahi rabil alamin, di sant peuple sénégalais bi ñuy doon ñaanal ñoom ñëpp. Donc di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Champion d'Afrique yi bokk na ci ñi leen dalal. Ministre des sports Yankhoba Diattara wax na ni gaynde yu tefes yi ci lu yàggul njiitu réew mi dina leen dalal.
Kon sigil nañu Sénégal, yëkkati nañu drapeau Sénégal. Moo tax président de la République instruire ñu ci encadrement wu premier ministre Amadou Ba pour ci fan yi di ñëw ñu organiser cérémonie de sargal bu mag moo xam ne président de la République ci boppam moo koy présider. Moom ci boppam biig ci guddi la ma ko mujj a wax pour ñu organiser cérémonie boobu, ndax ñoom mérité nañu jaajëfal ak sargalu peuple Sénégal bi yëpp.
Joueurs yi dinañ dem noppalu ay fan laata ñuy dooraat liggéey bi ni mu gën a gaawee. Mbébét bi mooy fexe ba gagné Coupe du monde 2023, suñu sukkandikoo ci sélectionneur bi Mamadou Diallo. Youssouf Bodian bàyyeekoo AIBD pour RFM.
Assane.
Ok Malal.
Kon woy bi daanu na de.
Ñu ngi lay sant di féliciter ci sunu gaynde beach soccer bi.
Jàmbaar dëgg la.
Xam naa bu ñu jëlee Coupe du monde, xanaa teertu bi dina fi gën a xumb nii.
Ah waaw, bu ñu jëlee Coupe du monde moom vraiment.
Ñoom mérité nañ lu ne.
Dinañ gisaat Youssouf Bodian yore ndënd encore.
Youssouf du yor ndënd, bàyyil bàyyil Youssouf. Jërëjëf Malal, ñu dalal soxna Fama ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Monsieur Bonheur mooy titre single bu bees bi nga xamante ni Adiouza génn na ko, muy waxtaane nag ab xuloowu am diggante ñaari way dencante. Ci fàttali, ci atum 2020 génn woon na benn way bu tuddoon Madame Bonheur.
Ni nena ni capacoli doo kenn ci ñi.
Ñaareelu édition Festival international autour des cordes bu Ndar Géej ci tàmbali na, di nag weccoo ci wàllum caada diggante Sénégal Chine. Ba tax na nag am na artiste bu jógee Chine di Sisi Chou, bokk na ci Sénégal nag Frère Guissé ñoo leen di teewal. Ousseynou Diop teewoon na ko.
Festival autour des cordes bi ñu amal ci diwaanu Ndar Géej bi mooy ñaareelu édition bi, ñu tàmbale ko ci lycée Ameth Fall. Xale yi jàng kora nekk ci école Ablaye Cissokho ñoo ubbi mbir yi. Ñu la cay teg Sisi Chou boo xamante ni artiste la jóge ci Chine. Ci ñaareelu partie bi, Frère Guissé yi nekk ci Sénégal ñoom it daal leen di feelu. Doomu Chine bile na nga xamante ni moom la doon jëfandikoo lii di sitar bi, nekk lu yéemoon public bi, ñu si bare doon koo tàccu. Moom nag gis na ni ci Ndar Géej bi mu fi ñëwee dañ koy yaatal. Rafetlu na itam festival bi nañ ko tëggee.
Joueuse de kora en fait.
Bi ma nekkee France doon naa liggéey ak koo xamante ni da doon yëngu jëm ci wàllu kora, waaye daal li ma gis dafa mel na Sénégal, Chine ni ñu koy utiliser benn la. Waaye man sitar bi nga xamante ni mooy utiliser 21 ci ay corde la, te jàppal ni am na 3000 at bañ ko tàmbalee di jëfandikoo ci Chine ak léegi.
L'instrument des cordes.
Lii doon loo xamante ni neex na lool organisateur bi di Ablaye Cissokho. Ci kàddoom, festival bi nii la ko bëggee woon, maanaam fexe réew yi di jaxasoo, kenn ku ne itam sa culture nga indi ko ngir ñu mën a weccante xalaat.
Li ma namm mooy, wala li ma bëgg mooy ñi fi ne, ñi ma xam ba pare, ñu gis leneen lu jóge ci yeneen réew mi, parce que comme ni ñu koy waxee, dañu naan ñun ubbeekuñu bu baax ci musique yu jóge feneen.
Ci diiru 4 fan, ñi nga xamante ni dañu bëgg musique ci diwaanu Ndar Géej daañu dem ci seen yi nga xamante ni am na ci festival bi ngir mën a féexal seeni xol.
Jërëjëf Ousseynou Diop, jërëjëf mbokk yi doon déglu. Li moo nekkoon seen xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi juge bi woolu moom la yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy di gunge. Yëral xët mu njëkku Les Échos, journal bi ma ngi ñu fay xamal ne alxames jii di ñëw, yemook 3 fan ci weeru novembre, ci la doyen des juges convoqué njiital parti Pastef li ngir auditionné ko ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di ko dëggal ci journal Libération. Nee nañu fa bu changement amul, 3 fan ci weeru novembre ca la ñu war a déglu suñu client di Ousmane Sonko. Source A xëy ñu baaxee ay mbóot yu mu xam ci convocation bu Ousmane Sonko bi. Mi ngi ñuy wax moom yéenekaay bi ne donte doyen des juges mi tukki woon ñibbisi na, terewul ba démb ci guddi Ousmane Sonko jotul benn ab convocation bu koy xamal ne dafa war a wuy ji justice ngir ñu war ko auditionné ci tuumay viol yi Adji Sarr gàll ci ndoddam. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne waaye loolee terewul nguur gi moom jël nay matuwaayam bañ li fi amoon ci weeru mars 2021 amaat. Moo tax mu jël décision consigné takk der yi li ko tàmbale àllarba 2 fan ci weeru novembre. Bés bi Le Jour feelu ko état d'alerte. Yéenekaay bi nee nañu ci la takk der yi toll, mobilisé nañ leen ngir ñu waajal wuy ji Ousmane Sonko war a wuy ji juge bi. Journal bés bi xamal ñu ne moom Sonko su demee juge bi santaane ñu yóbbu yëf yi en jugement, Ousmane Sonko mën naa mujje kaso, maanaam mën nañ koo mandat dépôt. Journal Tribune moom it coow loolee la xëy ba bind ci xëta mu njëkk ne police bi ak gendarmerie bi jàttu nañu nepp soccet nekk ci état d'alerte ngir waajal dem gi Ousmane Sonko war a dem wuy ji yoon. Dem wuy ji googee, L'Observateur nee nañu am na lu ca xew. Bil yéenekaay bi ab note de service bu kilifa yi ci police bi réew mi def mu jëm ci sàkku ci takk der yi ñu waajal audition bu Ousmane Sonko. Note de service ba seen ba xibaar ba ca nekk génn siiw. Këyit la wow commissaire de police divisionnaire ma Serigne Faye moo ko bind, jagleel ko yenn ci commandant yi nekk ci police bu réew mi. Këyit wa di document bi, journal bi nee nañu la ca nekk moo rëcc ba génn ba jur malaise gu rëy ci biir police bi. Maître Youssoufa Camara bokk ci awkaay Ousmane Sonko yu moom mi ngi xamle ci biir L'Observateur ne gëmul ne audition Ousmane Sonko bi alxames lay doon. Li tax nee na mooy ba fi mu nekk ni jotaguñu ab convocation te war nañu ko jot 24 heures avant. Avant ñu yegg ci loolu, L'Observateur mi ngi ñuy yeggee jàppante bu rëy bi garde corps yu Ousmane Sonko yi doon jàppante ak i nit yu dëkk ci Cikki ga ca Mbuur ca nemmeeku tuur ba la ba dere tuuru fa, juróomi nit jële cee gaañu-gaañu yu garaaw, ci ñoom am na ca benn policier. Vox Populi di ñu nittali na mbiree demee démb ca nemmeeku tuur ba ba mu yeggee fële ca Cikki, li indi histoire ba ba deret tuuru fa, ñu bëri jële ci gaañu-gaañu. Yéenekaay bi boole cee ki taataan kàdduy maître Abdoulaye Tall, mooy porte-parole bu parti Pastef, muy xamle ne ab embuscade lañ leen tegal, dogale leen, cokkaas leen. Maire bu Diass di Mamadou Dione mi ñu yéenekaay bi ne mi ngi ñaawlu li mu jàppee jëfi rabu àll di ay barbarie yi mu ne nervi yu Ousmane Sonko yi ñoo ko def. Les Échos nañu turu Adji Sarr moo taal daay gi, ndax bi kon Ousmane Sonko bi di jàll dafa am ñu toppoon convoi bi di yuuxu turu Adji Sarr, ca la jàmm jeexe. La Tribune xëy ñu tegal ci xëta mu njëkk photo ki ñu ne moom la garde corps Ousmane Sonko yi doon fitnaal. Waa ji mi ngi tëdd, ñu ŋaaw ko fu nekk, bandaas yaram bi, taf bopp bi. Tribune nañu turu Adji Sarr ko indi li lépp, daa tudd tur wa ci convoi Ousmane Sonko ca nemmeeku tur ba, garde corps yi fitnaal ko ba mu mujjee l'hôpital, sonn na lool. Ñi bëgg lool ñooy éleveur di sàmm yee ca daral bu jàmm gën. Le Quotidien nañu titre foncier bu foraay bu jàmm gën, président may na ko éleveurs yi. Macky Sall ak jëfam jooje, li ci Le Quotidien gis moo di bétail électoral la bëgg. Ñi ko bëgg te nëbbuñu ko moom Macky Sall di waa Mouvement national des enseignants républicains. La Tribune mi ngi ñuy xamal ne keroog samedi amal nañu ndaje ci seen biir di conclave, mu doonoon ci teewaayu El Hadji Malick Luc Sarr, ministre conseiller, ak Maïmouna Sissoko Khouma, coordinatrice nationale bu mouvement bi. Ca foofee fa la ñu rafetloo bu baax a baax ni président Macky Sall revaloriser métier jàngalekat ak njàng meek njàngale mi. Félicité nañ ko fa, sargal nañu ko fa. Daagu fa ñu la nobee gi wala fi di wax. Direct News mi ngi ñuy xamal ne feeñ na keroog samedi ci diwaanu Sédhiou. Ministre culture communication ba woon di Abdoulaye Diop, doon it maire bu Sédhiou, journal bi nee nañu moom la askanu Sédhiou doon defal sargal national, mu doonoon ci kanamu mbooloo mu takku. Ci xew-xew boobee sax ci la ñu jébbalee imam ratib bu Sédhiou watab 4x4 bi ko président Macky Sall may. May leen ma ma dellu ci L'Observateur, ñu xooli la fa douane Sénégal liggéey. L'Observateur nee nañu ci diirub 3 at li douane Sénégal sisir ci dorog mat na 60 000 kilo. Buñ ko doon xayma mi ngi toll ci 250 milliards.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Njort gu nu am ci ay rëq-rëq am ci wàllum paje ci l'hôpital yenn ci Sénégal ak ancien interne ak interne hôpital yi ne ci grève li ko tàmbalee tey jii diirëb 3 ci fan. F2S it na ko noonu, ñoom fas nañ yéene àllarba ji ñu amal grève 3 fan, 11 fan ci weeru novembre ñu amal marche nationale, di bëgg rek ñu ne nguur gi engagement yi seen digg ak ñoom ak doxale am ci. Jàppante yi metti ci jamonoy convoi Ousmane Sonko ci Ciki, am na ci ñu ami gaañu gaañu, waa Pastef ak waa APR, ku ne di ne sa morooma. Présidentielle 2024 yi am na candidat, beneen déclaration Abdourahmane Diouf, président bu parti Awalé, démb la ko xamle ca Tëngéej ga mu fekk baax. Sénégal bu bees bokk na ci li mu dige. Ci technique bi Abdoulaye Diop, nga baal ma Ablaye.
Digital gi Yacine, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi RFM. Tey jii nag 31 ci weeru octobre 2022, journée internationale de l'épargne, wàllum denc ci koppar. Ablaye, boo nee épargne rek Sénégal ñu bari xam laa xaw laa jéppi, waaye.